Moo tax mu ne ko yasalunaka, ñi ngi lay laaj, ani saati, ci bis penci, ayaana kañ la, mursaaha, teeruwaayam ba. Waaye fii ma anta daal naka yow min zikraha, bokk nga ci mandargaay bis penci ci firi mu njëkk ma. Fii ma anta déet yow min zikraha nga bokk ci ñi xamle bis penci. Ila rabbika, sa borom dong la jëm, muntaha, daytaluwaayu xamam. Innama anta daal naka yow munsirun, aji waar rek man yaxsaaha, ci ragal bis penci. Ka annahum, daanaka ñoom, yawma yarawnaha, bis bu ñu gis bis penci, dafay mel ni lam yalbasu, saxuñu ci àdduna, dafay mel ni lam yalbasu, saxuñu ci armeel ya, bàmmeel ya, illa asiyatan, ak ngoon, aw duhaa, ak yor yoram ba wala yor yoram ba. Kon gis nga bis penc mi ngeen di laaj yonent bi, mandarga la ci jege ga. Bis penc ngeen di laaj yonent bi, warul koo xamle, Yàlla koy xamle. Bis penc moomu tamit buñ ca yeggee day mel ni musuñoo jaar ci àdduna ngir maanaam gaawaay ga. Gis nga bis penc la jàppee muy ak teer guy gaar, maanaam ak gaal guy teer si. Xam nga gaal buy teer si ñëpp a koy séentu. Ñu ne gaalu batu la Joolaa nga nee di ñëw, ñëpp teew ñu ci am mbokk taxaw di ko séentu muy teer si ñëw. Bis penc di buy ñëw dafa mel ni lu ñuy séentu, mu mel ni gaal guy teer si. Moo tax mu maanaam mu utiliser baatab mursaaha, ayyaana mursaaha. Su ko defee tamit nag lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaaha, maanaam xusnul idaafa la, lu rafet la ci balaaxa. Ñu ne waaw, ngoon gii mu ñël di ko daafal aw duhaaha, ngoon xamul yor yor. Ñu ne di ah kay, boo gisee mu wax ko, bis boo gis dafa am ñaari pet. Petu bis mooy yor yor ca suba ga, petu ngoon ga maanaam mooy petu bis ba ci beneen ba mooy ngoon ga. Mu jël ñaar ya nag ne bis buñ demee ba bis penc taxaw day mel ni genn ngoon lañ jaar ci àdduna, wala mu mel ni benn yor yor lañ jaar ci àdduna. Xusnul idaafa la, waxin wu rafet la ci balaaxa. Su ko defee nag léegi ñenn nga jàpp tamit aw duhaaha dafay maanaam dafa mel ni maanaam aw duhaa yawmiha, dafa mel ni buñ taxawee bis penc taxaw day mel ni yor yooru bëccëgam ba la, dafay tuuti ba mel ni yor yor ci bëccëg. Xam nga bis bi ni mu guddee, boo ca génnee yor yor lu tuuti tuuti lay doon, noonu lay mel nag ëllëg. Kon bàyyi na saar woowa, mi ngi ci Abasa.